Ko doon sàmme ak lépp lu ca sikk. Te ak njaboot ndénkaan la, te loo def ci ñoom wala nga seetaan ñu def ko ci ñoom, def na ko lijjanti ëllëg. Doom ci boppam dina layoog baayam ci tur wum ko tudde, rawatina kon jikko ak aada jum seetaan bañ fëkk ko. Kon sëriñ bi nee na nañu yar njaboot gi ci lislaam bu baax, jàngal leen ba ñu xam seen warteef, seen digganteeg seen boroom ak seen digganteeg seen moroomum jaam. Ndax xam-xam làmp la ci jamono, te ku yorul làmp ci lëndëm tañaxu, te tañaxu musiba mu nee nga ca. Ndaw ñi itam, sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk ngeen weg waajur yi te déggal leen, te xam ne buñ leen gërëmul, Yàlla du leen gërëm, wal iyaadu billah. Moo tax Cheikhuna Alxadim ne: wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran ila amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yazdaada ulaak. Na ngeen jikko woo jikko yu rafet seen digganteeg seeni waajur, di jëfe seeni ndigal ci li neex Yàlla, di bàyyi seeni tere te sunu Borom rekk tax. Kon sunu Borom dina yëkkati seeni daraja ba ñu kawe. Te ngeen di xool ñi ngeen di àndal ak ñi ngeen di roy ak ñi ngeen di topp, ndax wa in tuti akthara man fi l ard yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhanna wa in hum illa yaxrusun. Tey ràññatle bu baax ñi ngeen di gis ci télé yi ak journaux yi. Sëriñ bi nee na lépp lu ngeen gis wala ngeen dégg ko te lislaam gërëmu ko, wattandiku leen ko, ndax ak gàtt xel la di roy lu lislaam gërëmut wala ku dul ab jullit, muy ci colin yi ak waxin yi ak doxin yi. Di sol col ko gu yiw guy nëbb sa awra yépp te du màndargaal sa benn cër, rawatina jigéen ñi. Di wax ak a doxe nu ànd ak i teggiin, ndax ay teggiin akuk yiw lu ñu génn lislaam amatu ca. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttali ne sunu Boroom danoo digal, gannaaw bu nu jàppee ci lislaam ak téeréem bi te di ko jëfe, nu boole sunu bopp te bañ a teqalikoo mukk, bañ a xajal seytaane sunu diggante. Mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Sallallahu alayhi wa sallam xamal nu ne fa yadullahi ala aljamaa wa man shadda shadda ila nnaar. Bu nu booloo, sunu Borom dina nu aar, musal nu ci sawara. Mu xamalaat nu ne aljamaatu rahma, bu nu booloo, sunu Borom dina sotti yërmandeem ci nun. Dellu nu xamal ne alaykum bil jamaa fa innama yaakulu dhibu min alganami alqaasiyata. Booloo moo nu warta, moom la nu digal. Ku bedd ko ci mbooloo mi, yaa ngi daw jëm ci sa loraange. Dellu nu digal ne laa taxaasadu wala tadaabaru wala tabaagadu wa kunu ibadallahi ixwaana. Nanuy yéenente lu baax, nanuy saafonte ak a demlante, nanuy soppante te nekk ay bokk yu wér yu bokk Borom muy Allahu tabaraka wa taala, doon ay jaamam. Nañu xam ne wuute ngir wala wuute tariqa, wuute gis-gis rekk la, waaye ñoo bokk ku ñu gëm muy Yàlla subhanahu wa taala, noo bokk sallallahu alayhi wa sallam, bokk lislaam, bokk lu ñuy jëfe muy Alquranul Karim. Kon noo bokk bëgg-bëgg, dara warul noo mën a teqalee. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na al muminu lil mumini kal bunyaan yashuddu baaduhu baadan. Nu jàppoo, àndandoo, doon benn ba dara du nu mën a xàjjale. Sëriñ bi nee na kon mi ngi dénk jullit yépp ñu jàppante bu baax te fas yéene bañ a teqalikoo mukk. Nu soppante ngir Yàlla, te yërëmante, di wegante, tey suturalante, di jéggalante sikk yi, ndax ku sikk tee ànd ak nit doo ànd ak kenn, ndax koo xool ci moom sikk gis ko. Te balaa ngaa tudd sa ayib bi moroom, seetal ba xam am nga loo bëgg ñu nëbbal la ko, ndax nit ñi am nañu làmmiñ te am nga sikk. Nanuy demlante, nanuy dimbalante ci sunuy wërsëg ak sunu doole ak ci sunu xam-xam, te ñuy taxaw ci yittey sunu moroom yi mënalu seen bopp tañ tànn leen. Ku ci Yàlla teg natt, ñu bokk ak ñoom metti wax te defal ko ni ki liy xew ci yenn réewi jullit yi nëga ni. Te Yàlla na leen Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala may jàmm. Waaye ku ci sunu Borom defal xéewal, ñu bokk ndokkeel ko tey bañ a añaanante. Sunu bokk dëkkandoo yi nga xam ne Yàlla def na bokk ñoo ñoom diine, sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaan ngeen weg leen tey maslaak ñoom, ndax sunu Boroom dafa fonk doomu aadama te teral ko. Wala qad karramna bani aadama la wax, waaye waxul doomu jullit wala doomu sëñ diw. Kon buñ leen xeeb, buñ leen doyadal, te Yàlla moo ñu boole sàkk tasee lu ñu fii ci àdduna te mënuñu koo séddoo, te kenn mënta bàyyee moroomam. Kon nanu am lante jàmm tey bañ a yee fitna, ndax kat wattaqoo fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, ay du yem ci bopp boroom. Gannaaw loolu, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci bopp réew mi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaan ngeen bañ a fàtte mukk ne li ngeen yor alali réew mi la, te place yi ngeen nekk population bee leen fi teg. Kon ndénkaan rekk la, te wóolu seen xam-xam, doyloo seen man-man te am yaakaar ci yéen moo tax ñu samp leen fi, jiital leen. Kon da ngeen a jaboote citoyen yépp, te jaboot dëgg.
Da koy jaral xiif ngir njaboot ga lekk ba suur, da koy jaral mar ngir njaboot ga naan ba màndi, da koy jaral rafle ngir njaboot ga woddu, da koy jaral tëdd fu wow ngir njaboot ga tëdd fu nooy. Yoon wi ngeen di wone na ngeen ci teg seen tànk, li ngeen di digle na ngeen ca jiitu, li ngeen di tere bu leen ca kenn gis, bu leen jaay doole, bu leen jaay am-am, ndax ndénkaan kenn du ca jaayu, kenn du ko tiitaroo, kenn du ko puukarewoo. Te ndab lu fukk bokk kenn rekk di lekk, bu ñeekoo dina rees ak jàmm, ay nax la, te nguurub sunu borom rek kay sax. Kon na kenn ku ne di jot àqam, te ngeen di bañ a am péete ci alali réew mi. Kon mi ngi leen di dénk ngeen taxaw bu baax ci jafe-jafe réew mi. Benn ci yooyu mooy li ëpp ci sag ndaw nga di ko sàkku xam-xam ba dajale ay lijaasa yu bari te mënoo fexe ba am liggéey, ba tax na kenn nangootuta sori ci njàng. Benn ci yooyu mooy liggéey loola ab diir te doo gis payoor. Benn ci yooyu mooy li ñuy woowe loxo bu gudd wala neexal, moom rek ka la mën a tax a jot ci looy lijjanti ci service, te bum ci mën a doon citoyen yépp a ci yem àq. Benn ci yooyu mooy njëgu dund bi yokk waxtu wu ne. Benn ci yooyu mooy ñiy ñàkk seeni dëkkuwaay waxtu nawet. Benn ci yooyu mooy li ngay dégg léegi ñu naan danoo fekk ku ñu rey sànni ko ci barab dafa bari lool, wala ñu naan ku ñu daggate wala xale bu ñu rey sànni. Benn ci yooyu mooy li ñuy woowe viol, muy sàkku jigéen ci sañ bañ, wala pédophilie, muy dal ci ku matagut a dem kër. Benn ci yooyu mooy xale yi nga xam ne bëgguñu lu dul génn réew mi ba jàpp ne nu ñu ko defee baax na. Benn ci yooyu mooy lenn ci goxi réew mi te nga xam ne lekkatuñ, naanatuñ, nelawatuñ ngir ñàkk jàmm, fu mel ne Casamance. Yal na fa suñ borom sotti jàmm ci ju doy ak Sénégal gépp. Benn ci yooyu mooy nit dina dugg ci hôpital ak tawat ju metti ba xamatul fu mu ne, ñu naan bala ñu ko laal def na joxe lim sàngam, te xanaa da ngay sooyee bakkan ba noppi door a wax waxi xaalis, boole kook nag garab yu seer. Yii yépp nag day lenn ci ay tawat yu aajowoo saafara, ndax ñi mu dal dañoo am wàll ci réew mi ak àq. Yéen ñi nga xam ne dañ leen a jiite nag, muy population bi, bu leen jiital ñi ci bopp réew mi ba noppi di leen fakkastal wala di leen seetaan. Bokk na ci luy doxal am réew booloo, bennoo, jàmmoo te àndandoo liggéey. Na kenn ku ne jàpp ne bu suuxee du mucc. Fu mu mën a ne muy dox ak a wax luy indi jàmm, luy indi naataange, luy indi koom-koom ak luy tax réew mi soppalu, te nangoo liggéey nag bu wér. Tey wattandiku li ñenn di faral di wax, réew mi liggéey mayewu fi, lijjantee fi maye. Tey wàññi yàq gi, niki li xew ci jamonoy tey jii ci jigéen ñi, ay ndeyale, ay ndawtal yu jéggi dayo. Léegi sax am njaal des koy bind ngir mën koo fay. Waaw, xanaa Yàlla taxatul. Joxe 10 ñu delloo la 100, joxe 100 ñu delloo la 1000, lu ko gën a nekk riba amul. Ndaw tale ay million te am mbokk mu nekk ci sa wet mu amul lum sóor añ, te ñu bari dañ koy leb, bu xew wa jàllee police ak gendarmerie am caw yoon. Lu ko gën a nekk puukare amul. Jaalee ay million ñu taxaw ci digg nit ñi ne diw joxe na nangam, nga defe ne yaa ca ne, lu ko gën a nekk ngistal amut. Lii lépp ngir àdduna kese kese. Fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Sëriñ bi nee na àdduna waraakan rekk la, kon wor leen ko bala mu leen a wor. Te kenn ku ne la muy am cab liggéeyam mu fexe ba muy lew, muy jaaykat bi, di transporteur bi, di entrepreneur bi, di maçon bi, di manœuvre bi, di menuisier bi, di mécanicien bi, di électricien bi, di surga bi, ba ci mbindaan mi, ak képp koo xam ne la ngay def yaa nga cay fayiku. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa tazulu qadama abdin yawma alqiyama xata yusala an umrihi fi ma afnahu, wa an ilmihi bima faala, wa an maalihi min ayna iktasabahu fi ma anfaqahu, wa an jismihi fi ma ablahu. Bu bés penc baa, sunu borom dina laaj dund gim la xéewale woon ci loo ko sànk, xam-xam bim la mayoon ci loo ko jëfe, alal ji nga doon fàgg foo ko jëlee ak foo ko dugal, doole jim la mayoon ci loo ko jeexal. Kon sunu dund gi ñu sunu borom baaxe, nanu ko jeexal tàkk ci jaamu Yàlla. Sunu ndaw ñu sànk ko ci liggéeyal Yàlla. Li nuy am ci wërsëg ñu fexe ba muy lew te nu sànk ko ci li neex Yàlla. Te képp kuy liggéeylu tamit, sëriñ bi nee na na nga jéem a matale la nga diggee ka ngay liggéeyloo balaa aw ñaqama fendi. Te ngeen sàmmonteeg sarti réew mi tey bañ a jalgati. Lépp lu leen yoon teg na ngeen ko tegoo, te lépp lum leen tere bu leen ca kenn gis. Te yéen ñi nga xamee population bee leen fi teg, dale ci président de la république ba ci président communauté rurale bi ak mbooleem fonctionnaire yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk ngeen fexe ba xaalis biñ leen di fay mu lew leen domm. Lim ci jublu mooy ngeen jéem a matale li tax ñu teg leen fi.
Di nemmiku jafe-jafe citoyens yi, di leen saafara, di xalaat ak a dox waxtu wu ne ci liy jëmale réew mi kanam. Bu leen am nooflaay mukk te réew mi di sonn, ndax yéen a laaj réew mi bañ jox leen ko. Te yéen ñoo ñii di waa état bi ak ñi nam ma jot ci réew mi muy opposition bi, bu fekkee njariñal réew mi rekk leen ñor te yitteel leen, sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaan ngeen sottentey xalaat ci liy jëmale réew mi kanam, tey yéenente jàmm, tey wàññi ŋàññante bi ak wax yu sew yi, ndax loolu day yokkatloo population bi, di leen tiital ci ëllëgi réew mi, tey yaatal ak jàmmook maslaak sunu bokki réew yi ci des. Sëriñ bi nee na li muy tëje rekk mooy soññi leen yéen bokki taalibe yépp ci liggéeyub kër gii ci njaareem, nga xam ne Cheikhuna Cheikhul Xadim nekk na fi 15 at yum ko génnul benn yoon ba muy wuy ji boroomam tabaraka wa taala. Ba tey jii Yàlla dogal kilifteef gi nekk ci ay loxoom, mu fas yéene koo yeesalaat. Liggéey bi tàmbali woon na sax, waaye dafa taxawoon ab diir. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal ne dooraat nan ko, te mi ngi leen di soññi bu baax ñépp jàpp ci seen kemtalaay kattan ba mu àgg ak jàmm. Te jëf nag barab ba nga ko jëfee dina yokk darajaam, niki noonu waxtu wa ak ka nga ko jëfal. Te Sëriñ Tuubaa ku mat a jëfal la, barab bi fu mat a jëfe la, waxtu wi tam laaj na yokk lépp loo doon def ci lu baax. Yal na nu sunu borom bennale, jubóole ñu, fóotal ñu xol yi ci bépp gàkk, may ñu jàmm, may ko bépp jullit, te saxal nu ci bëggam bi jaahi sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Allahumma ihdina ila alxaqi wa ila tariqi mustaqim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf mbooloo mi, yaakaar naa yee xam na war nañoo xam fi mu ne fu ñuy.